Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne nu ñu koy defee, di leen dalalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey laa dalal suma frère, suma xarit, koo xamante ni sénégalais xam nañ ko à travers liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def di ci bégal sénégalais. Waaye sénégalais gën ko xàmmee ci série bi nga xamante ni moo di Emprise. Jamono ji nag ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Su ma nee Django, xel yëpp dina dem ci série boobu. Tey moom laa toogal, dama koy bàyyi rek mu ndeek mbokku internet yi. Le frère, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Waaw, Seydina El Hadj, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Di nuyu sénégalais yëpp. Di jiital ci nuyoo bi suma famille, suma waa kër. Rawatina kër gi nga xam ne nii fi laa nekk di liggéey, muy Douta Seck. Muy Arcots aussi. Te Yàlla def nga ñëw fi daje ak benn initiative boo xam ne suñu président da ko jël, muy séddale joxe ndogu. Donc mu dajale ay éléments am yëpp pour jox leen ndogu tey. Donc loolu mu nekk lu rafet. Mu ci jaare di nuyu Arcots yëpp. Di nuyu képp koo xam ne artiste comédien.
Macha Allah, di nuyu képp koo xamante ne artiste comédien la. Comme ni ma ko waxee rek, ndaanaan loolu loo xamante ne mi ngi bégal sénégalais à travers liggéey bu am solo bi muy def. Waaye ni mu ko waxee, maa ngi ko fekk fi nga xamante ne moo di Arcots. Tey ñuy def initiative bu am solo boo xamante ne le président Pape Faye, ñu koy nuyu au passage, moo ko fi taxawal rek ngir joxe lépp loo xamante ne moo di ay ndogu ci koor gi. Ñu ko ci encouragé bu baax a baax, di ko ci félicité. Mais naka ngeen dundee initiative bi nga xamante ne tey président jël na ko?
Waaw, initiative bu rafet la. Déjà nekkul pour une première fois. Chaque année, chaque année mën naa wax ne da koy def. Lu mu gàtt gàtt dina jël benn journée boo xam ne ni day woo élément am yëpp ñu ñëw. Mu yëkkati, bu dee ndogu la mu jox leen ko. Bu dee lu mu am la mu partagé ko ak ñoom. Parfois aussi mu def loo xam ne ni tamit xëy na peut-être ci beneen côté la. Mooy jënd ceeb wala diwlin wala extra. Xool artiste bu nekk boo xamante ni jàpp na ne bu la ko joxee dina am lu mu la fatal, mu jox la ko. Donc initiative bu rafet la. Dañ koy rafetlu ñun aussi, ndax tamit c'est pas évident.
Micro.
Waaw, yombul, ndax soo gisee lu mel ni tamit koo xam ne njiit la. Mu jiite la, am initiative bu mel ni di ko def sakat. Da nga koy rafetlu ndax mënoon na ko bañ a def. Te du ko ci dara, du ko ci fekk.
C'est vrai.
Donc dañ ko ciy sant bu baax a baax.
Ñu ko ciy sant, macha Allah, yal na Yàlla yokk li nga xamante ne aussi moo di mën gi. Waaye comme ni ma ko waxee rek, suma frère Django laa dalal, sénégalais xam ko à travers liggéey bu am solo bi. Tey su ma doon ñëw tuuti ak Django ci li nga xamante ni moo di carrière bi tey, ban explication la si Django mën a jox li nga xamante ne moo di sénégalais ak parcours bi?
Waaw, carrière bi fii la. Amul leneen, fii la ci kër gi. Déjà boo ñëwee, heure boo mën a ñëw, boo ñu fekkee, ñu ngi liggéey, ñu ngi ci atelier yi, ñu ngi def li ñu war a def. Donc carrière bi du dara. Fii rek la. Ku ci mel ni suma yaay maman Aminata Mbaye, ci moom laa démarré. Moom moo ma jàpp ci loxo. Moom moo ma teete aussi, moom moo ma gëmloo sama bopp, fexe ba andi ma fii ci kër gi di Arcots. Fii laa débuté suma carrière, fii laa defee suma lépp. Musuma génn fii. Certes parfois tamit nga génn dem sàkku ji xam-xam, mais suma carrière lu ci ëpp fii laa ko defee. Ci Waaw.
Fii nga ko defee. Sénégalais yëpp jàpp li nga xamante ni moo di casting moo leen di boole ci yenn événement yi wala ci yenn maison de production yi, mais ça montre que ni métier bi da ngeen ko jàng, tarbiyu da cee am.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, casting moom cadre de chance la rek. Mën nga ko def, mën nga bañ a nekk comédien, mën nga bañ a nekk acteur. Pour une première fois nga dem def casting ñu jël la. Mais su fekkente ni maanaam lii ñuy nekk nii du fo. Métier la, parce que boo ci nekk ay at nga koy jàng. Ñu ñëw ñu lay defal ay formation, di ñëw ñu def ay ateliers yoo xam ne ni c'est juste des ateliers de formation de théâtre. Bu fekkente ne am na ñu ko jàppee fo, ñun ñi koy def jàppee wuñ ko fo, métier lañ ko jàppee boo xamante ni voilà, ñu ngi ci di góorgóorlu, di yéeg, di wàcc, di fexe def tout pour mokkal ko, donte kenn mënu ko mokkal.
Donte ne kenn mënu ko mokkal. Maa ngi ñëw fekk gars yi ñu ngi nekk ci li nga xamante ne moo di ay répétition, ci li nga xamante ne aussi sénégalais yëpp namoon nañ ko, gisatuñ ko, muy théâtre sur scène. Jàpp naa ne ci ngeen jàngee li nga xamante ne moo di seen métier.
Exact.
Lan ngeen jàpp ni jamono ji moo xaw a rey théâtre sur scène ba sénégalais yi gisatuñ ko ci ay lu bëri?
Bon, pour man deewul, ah. Pour man deewul. Lenn rek lañ ciy def comme remarque. Mooy ñu ko daan seetaan si seetaan see tunu ko. Donc loolu tamit beneen point la, parce que en général ñun ñi nga xam ne ni ñun ñooy créer suñu ay œuvre, ñun ñooy bind suñu ay bagages, ñun ñooy def suñu mise en scène, ñun ñooy créer suñu spectacle. En général ñun ñooy dem seetaani waat ko. Te loolu noonu nekk na point boo xam ne ni buñ amoon lu ñu gënal publicu Sénégal bi dinañu gën a dimbaliwaat. Mooy mais aussi ñun tamit ñu gën a liggéeyaat ci def ay œuvres yu baax. Ndax boo xoolee tey Sorano bu njëkk, pièce de théâtre bu ñu fa mësaan teg, public bi da daan ñëw en masse wuyu si ko, seetaan si ko. Donc su demee ba changer rek, c'est parce Parce que am na lu normal wala am na lu ñu daan def bu njëkk te defatuñu ko. Donc dañuy ñaan rek ñun ñi nga xam ne ni tamit ñun ñooy créer des nekk ay comédiens, ñu créer loo xam ne ni ëllëg bu ñu woowee nit ñi dinañ sawar pour wuyu si ñu. Ñu tàllalaat aussi tamit public bi loxo ñu ñuy wuyu si du ñu seetaan, ndax ñoom ñoo ñu mën a may doole pour que suñu liggéey bi mën a jëm ci kanam.
Am ngeen yaakaar mu teguwaat fi mu tegu woon?
Ah, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax yàggul dara fii Douta Seck ñun Arcot organisé nañ fi benn spectacle sur scène boo xamante ni sunu président Pape Faye moo ko bind. Moo def mise en scène bi, ànd ci ak Alioune Badara ak ñoom Ayta. Donc yàggul dara fii lañ ko defee ci kër gi. Et Yàlla def na ni public bi wuy si woon nañu. Te loolu lañ ci doon xaar. Mu nekk pièce boo xam ne ni c'est une pièce historique. Homicide. Donc am nañ yaakaar ne dinañ ko defaat bu yàgg dara, su boobaa dinañ ci invité àdduna bi yëpp pour ñu ñëw xool si ko.
Macha Allah, dinañ ci invité bi àdduna bi yëpp ñu ñëw xool ko si. Loolu dina doon loo xamante ne aussi lu leen neex la. Waaye comme ni ma ko waxee, sénégalais yàgg nga def ay pièces, mais bi pa ñu gën la xàmmee ci série bi nga xamante ne moo di Emprise. Naka la Django duggee ci biir Emprise?
Waaw, Emprise moom ni ma ci duggee, mën naa ni fi mu jugee dafa xaw a gudd. Ndax pièce bi nga xam ne moom laa la wax léegi ne la moom lañ joué ji woon. Moom lañ def casting Kër Pape Faye. Yàlla def biñ ko defee ba pare, ñu gis ma ci loolu noonu, xaw ma sentir. Yàlla defee ñu am benn publicité. Ñu woo ma pour ma ñëw participer ci publicité bi. Bi ma demee def casting bi, ñu jël ma, ma def publicité bi, après mu jeex. Bi Yàlla defee tamit Emprise génn, ñu war ko démarrer. Ku ñuy wax Nafissatou, nekk directrice casting bu Marodi.
Marodi.
Moom moo ma woo ne ma: est-ce que di nga mën a ñëw def si casting bi? Bi ma ñëwee def si ko aussi tamit, Yàlla def sutura. Ñu jël ma ci même jour bi laa ko def, ci même jour bi lañ ma woo pour wax ma retenir nañ. Donc foofu la jógee, après ñu dugg ci nekk ci liggéey bi.
Nga incarné ci rôle boo xamante ni xam naa sénégalais yi bàyyi xel Emprise ak man mi toog ak tey Django. Am na différence ah, ndax Django bi ma toogal, macha Allah, sedd na, cool na, du sax siggi xool nit. Mais rôle bi nga xamante ne moom nga incarné ci biir Emprise, indi ci rôle lu bandi, lan nga ñu mën a expliquer tuuti ci rôle boobu tey, Django?
Waaw, personnage la rek. Mooy li ñëpp di wax rek. D'ailleurs sànq ci atelier yi boo ñëwee loolu nga fi fekk. Personnage la boo xamante ni bokkul sax ak sunu ñun sunu propre personnalité. Cinéma loolu moom mooy charme bi. Mooy ñu jox la loo xamante ni daf lay wóor ni yow ak moom du ngeen benn.
Du ngeen benn.
Nga fexe ba interpréter ko mu ñëw nekk lu normal, lu naturel, loo xam ne Sénégal yëpp dañ koy bëgg. Django aussi tamit noonu la ñëwee. Personnage la bu ñu ma expliqué, jox ma caractérisation bi. Ma xool ko xam ne carrément war naa ko mën a interpréter, ndax bu dul dara comédien la. Te Yàlla comédien bi mu ma nattoo ma doon ko. May nañu aussi tamit ñu am ay bagages yu bari ba personnage bu mu mën a nekk ci àdduna, bu ñu ko joxee rek pare nañ pour interpréter ko. Donc noonu la ñëwee, ma xam ne carrément c'est différent ak Mor. Donc ma dem gën a liggéey ci moom rek, fexe intégré ko. Waaw, noonu la ñëwee.
Noonu la demee. Mais aussi leneen li nga xamante ni aussi mu ngi si biir personnage ba, mbëggeel gi nga xamante ne tey yaa ngi ko doon dund si biir série bi, yow ak Soukey. Yombatul ñuy gis genre mbëggeel yu mel noonu, ah, góor jigéen jaral ko muy def ay sacrifice, jigéen jaral ko muy def loo xamante ni tey su tëddee sax du nelaw. Tey nga dund ko ak ki nga xamante ni moo di Soukey ngir gën a woon sénégalais rek, loolu aussi mi ngi ci société bi.
Waaw, mbëggeel yooyu booy seet mi ngi am ba léegi. Ndax ci biir série bi dama génn dem côté salle de vente. Bi ma taxawee noonu, am benn xale bu jigéen ma fekk ma taxaw. Fekk mu ngi àndoon ak copain am. Bi ma fekkee ma taxaw, dafa ñëw. Ne ma: grand, na nga def? Ma ne ko: maa ngi fi, mbaa yaa ngi si jàmm? Ñu waxtaan. Mu ne ma: est-ce que xam nga ni li ngay dund nii ak Soukey ci biir série bi? Mu ne ma: sama copain mu ngi ne la moom laay dund ak moom nii nii. Donc ça veut dire mu ngi am.
Mi ngi am.
Donc lan mooy andi lool nag? Foofu la problème bi nekk, ndax mbëggeel moom nekk na loo xamante nii nekkul luy dox.
Luy dox.
Wala nekkul luy wax, wala nekkul lu nit mën a gis. Lu profond la. Ci biir xol la nekk. Donc am na loo xam ne soo ko dundee ak nit, forcément daf lay jaral sa bakkan. Forcément daf lay jaral lu nekk ci àdduna. Loolu moo nekk sama diggante ak Soukey, loolu moo nekk diggante Soukey ak Django.
Ak Django.
Waaw, dafa am fu ñu jaar, dafa am lu ñu dund, moo tax mu jaral ko lu nekk ci àdduna.
Léeg-léeg nit ñi gis couple boo xamante ne ñi ngi ciy dund, léeg-léeg mu am dóor, am xeex, mais nit ñi duñu comprendre parce que dañuy jàpp ne ku góor ki bëgg ko wala ku jigéen ki dafa ñàkk jom. Ban explication ngay joxe ci loolu?
Non, d'une part mën nga wax ñàkk jom, mën nga bañ a wax ñàkk jom, parce que nit moom su xasee bëgg rek bëgg na.
Bëgg na.
Su xasee bëgg, bëgg na. Te gis nga boo nekkee ci néeg, néeg rek ngay gis, mais buñ la génnee ci néeg bi teg la ci ëtt bi, da ngay gis leneen lu bokkul ak néeg. Donc sama diggante ak Soukey noonu la demee. Man ak moom li ñu doon dund, xëy na peut-être man en personne. Muy Django, noonu la ko Yàlla bindee. Wala même bu dee Yàlla bindeewu ko noonu, mais benn accident bu ndaw bu mu def ci àddunaam tax na mu am jikko boo xamante ni moom en personne bugg ko.
Mais munu ci dara parce que fi mu nekk la, li mu dund la moo tax mu am loolu noonu yëpp. Su koy aussi tamit li mu bëgg, li tax mu bëgg ko. Loolu leneen la quoi, parce que jigéen am na foo xam ne boo fa tolloo, su góor sacrifié woo am lu mu jaayante pour yow. Normalement bon, néew ma loolu moom moo war a am. Parce que mbëggeel mbëggeel la rek.
Moom moo am.
Nit mën nga bëgg koo xam ne defaru la dara, que mën nga bëgg koo xam ne jaayante na pour yow. Mais ci yëg-yëgam mu jàpp ne kii nii sacrifice bi mu def war na mën a jaayante pour moom. Moo tax mbëggeel bi dëggu. Donc dem na ba ci biir nag, mooy li ma wax léegi, jugee ci néeg bi dem ci pantere bi wala jugee ci néeg bi dem ci ëtt bi. Génn na ci ëtt bi gis leneen.
Gis leneen.
Waaw, leneen loo xam ne ni bokkul ak li mu doon dund, moom moo ko poussé à ce que mu dañ ko koy nangul.
Mais loolu lan nga ko jàppee? Say manquement, say mbir ci moom nga complété wul, wala da nga jàpp dafa am lu mu manqué ci yow moo tax mu wuti leneen si biti, wala lan la?
Waaw, loolu laa mën a wax. Parce que góor tamit ak noo mën a mel, ak comportement bu la Yàlla mën a jox, su fekkente ni Yàlla dénk na la jigéen, jigéen dafa cher. Jigéen dafa riche. Bu la ko Yàlla dénkee, li nga war a njëkk a def mooy jaayante jox ko cëram.
C'est vrai.
Ak lu mu metti metti, ak yow jikko boo mën a am, fexeel xam ne jigéen dafa riche en fait. Dañ ko war a jox cër bi moom. Jigéen dafa am feeling. Kenn amul droit pour teg ci moom yenn détails yu metti yi nii. Donc jigéen, waaw, nay nooy daal. Waaw.
Ñi nga xamante ne aussi ñu ngi dund violence boobu noonu ak seen i soxna wala seen i ñi nga xamante ne ñoo di seen i gel, bu doon message booy teg seen diggante rek, lan lay doon?
Ku ko ci def na ndax amul mujj bu rafet. Ndax jigéen Yàlla du ko cëral. Jigéen Yàlla da ko fonk. Jigéen Yàlla da ko suturaal. Jigéen Yàlla da ko jox daraja bu mu joxul benn doomu aadama ci kaw suuf. Moo tax bu la Yàlla nattoo mu boole la ak moom, xalaatal première sa yaay bi nga bàyyi ci kër gi. Xalaatal première sa rakk bi nga bàyyi ci kër gi, ndax ak nu mu mënti mel, bugguloo ku leen toroxal, bugguloo ku leen teg yenn yi. Kon jigéen bu la ko Yàlla dénkee, moo xam soxna la, moo xam koy génnal la, moo xam ku la Yàlla booleel dans la vraie vie, jàppee ko comme ni nga jàppee sa waajur. Pour man loolu moom mooy tax ñu xam ne ku fonk jigéen nga.
Loolu moo tax ñu fonk jigéen. Damay des ci point boobu, ndax it récemment am na actualité boo xamante ne xëy na dal na suñu benn sœur. Ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana fële ca Louga. Ñu gis négligence bi nga xamante ne tey xëy na ñenn si ñi nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar bu ñu feebaree, muy médecins yi wala sage-femme yi, négligence bi nga xamante ne ñu ngi koy am si suñuy soxna wala ñu ngi koy am si ñun ñi nga xamante ne sax bu ñu feebaree dem si ñoom ngir ñu dimbali ñu. Négligence boobu ñu ngi koy dund suñu diggante ak ñun. Mais li ko raw mooy jigéen ñu nekk ci diggante. Tey loolu soo ko gisee muy am suñu diggante ak jigéen ñi wala ñu koy teg jigéen ñi, nu mu lay def jàngu?
Waaw, moom laay moom ba léegi ci loolu laay revenir aat rek, parce que jigéen yaakaar naa war nañ ko mën a jox cër boo xamante ne ni waxuma la sax mu tollu diggante. Mais suñ gisee lu koy metti rek, war nañu mën a jaayante, ñu bàyyi lépp luñ jàpp, ñu taxawu ko.
Ñu taxawu.
Ndax tey képp ku ñu tudd ci réew mi tey, jigéen moom moo la jur.
Wallaay dëgg la.
Muy président bi, muy imam bi, muy autorité bi, muy sëriñ bi, ku mu mënti doon ci àdduna rek, jigéen moo la ëmb 9 weer, moom moo la jur. Donc am na benn cër boo xam ne war nañ ko gën a delloowaat. Ndax tey ki jur suñu kilifa yi, suñ ko sàggane woon, amaana duñ jur, duñ leen gis. Kon tey war nañoo mën a gën a joxaat cër suñu hôpital yi aussi tamit. Ñuy sàkkuwaat loxo sunu gouvernement bi ak sunu autorités yi. Nañ leen gën a taxawuwaat. Nañ gën a taxawuwaat sunu hôpital yi. Ndax du boobu kase, am na yu ci bari yoo xam ne ni Boobu dafa fës rek.
am na fi.
Mais bari na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ndax ñàkk am taxaw bu baax ci biir hôpital yi. Donc dañuy tàllalaat loxo sunu autorités yi, di leen wax ni nañ ñu dimbali ñun sénégalais yi. Nañ ñu dimbali ñun seen i mbokk, seen i doom, ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo jaayante ak ñoom. Fal leen, teg leen ci réew mi. Ñu taxawul ñu sunu hôpital yi ba li ñu bëgg ñu defaral ñu ko ci bak Seydina Muhammad.
Macha Allah, mbokk yi, muy message bu am solo boo xamante ni jàpp naa ni képp ku ko dégg rek wala nga ñuy bàyyi xel rek di nga ci jëriñu. Te noonu rek la ñu ko bëggee. Bëgg nañ képp ku ñu dalal, bu ñu sekkee ak moom waxtaan rek, ñu ñuy bàyyi xel, ñu mën see jàng jëriñu ci. Te kaddu yi kaddu yoo loo xamante ni nag jàpp naa ni ku ne rek mën nga cee jël leçon. Muy suñu frère Django yëkkati ko fi, ñu koy kontaanee bu baax a baax a baax. Waaye aussi ñu gis avancement bi nga xamante ne aussi mi ngi ci milieu bi, mi ngi ci milieu cinéma bi. Macha Allah, fi mu nekkoon ak fi mu nekk léegi am na différence. Avancement bi, ñu bëri di am doute, ñu ne xaalis bu bëri bi fan la war a jógee, ñii di jàpp yaa des lobby yu nekk seen ginnaaw wala yeneen ak yeneen. Yooyu aussi boo ko dee dégg en tant que acteur, nu mu lay def wala lan nga ciy wax sénégalais aussi?
Waaw, Yàlla daf ñoo nattu nag, dañoo nekk ci réew moo xam ne nii, loo dugg lu nekk rek, foo jaar dina am ñu nangu, dina am ñu bañ. Dina am ñoo xamante ni dañuy gis côté négatif, am ñoo xam ne dañuy gis côté positif. Mais li ëpp solo mooy ñun ñi nga xam ne ni Yàlla nattoo nañu Jouer la ñuy def, muy ay acteurs lañu, ñu nekk ay comédiens. Am na yoo xam ne nii ñun dugguñu ci loolu. Ñun loolu du suñu domaine. Ndax ñun benn affaire rek moom mooy suñu priorité. Mooy dañuy nekk suñu arco yi liggéey, wala ñu nekk suñu compagnie yi liggéey, wala ñu nekk salle bi ñuy répété. Nit soxla ñu ñëw fekk suñu, wala nga def casting jël suñu. Ñu dem ñu liggéeyal la. Lobby la wala nekkul lobby, loolu man du ma ci sori ndax aw ma ci xam-xam, ndax man benn problème rek laa am, mooy Mor kaay jouer, ma dem jouer.
Kaay jouer.
Waaw, donc gars yi wax lobby la ak yooyu noonu, donc xëy na peut-être ñoom xam nañ li tax ñu wax ko, wala boog am nañ njort bu rafet wala njortu yaakaar boo xam ne moo tax ñu wax ko. Donc du ma leen ci bañal dara. Mais ñun lu sellul duñ ci dugg. Loolu Yàlla nattoo nañu ko. Lu sellul duñ ci dugg.
Du ngeen ci dugg, macha Allah. Yeneen ren nga xamante ne aussi nit ñaa ngi koy joué, ah, ñenn ci bëri ci sénégalais di ko naqarlu wala ñu koy bañ ci yenn image yi nga xamante ne ñu ngi koy gis. Mais bu ñu dégloo ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi wala maison de production yi, dañuy naan li ne ci réew mi la ñuy génnee. Mais ñu bëri ci sénégalais ne ndax it yenn image yi kotante wala fóonante loolu rek a nekk ci réew mi, ndax amul leneen lu ñu war a mën wan na sénégalais lu dul loolu?
Waaw, pour man am na lu bari lu ñu war a mën a wan sénégalais, bari na. Du ma critiquer kenn nag, ndax doomu aadama bu nekk la mu def, li tax mu def ko, moom moo ko xam. Mais ak lu mu mënti demee, ñun suñu réew dafa am ay réalités yu fi am yoo xamante ni mënuñu koo dindi, mënuñu ko bañ. Mënuñu ko bañ. Man en personne du ma ne bu kenn def. Mais man am na loo xam ne ci àdduna kenn du ma ko def loolu. Waaw, lu ma bëgg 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 alal, am na loo xam ne ci àdduna kenn du ma ko def loolu. Acteur la, je fais du cinéma, mais am na yu ci bari yoo xam ne nii non méngoowul ak suñu réalité.
Ak suñu réalité.
Am na loo xam ne nii nag boo génnee tey, am na film cinéma yu bari yoo xam ne nii dina la permettre nga liggéey yenn yi. Mais tey li ñuy seetaan, bu ñu toog di ko seetaan, man ak sama doom ñoo koy seetaan, man ak sama yaay ñoo koy seetaan, man ak sama rakk, man ak sama sët. Am na image boo xam ne su génnee, forcément damay am kersa. Mënu ma ko seetaan na doo ak ñoom.
C'est vrai, c'est vrai.
Bu dee YouTube lay daw nag, wala comme ni ko gars yi di waxee, loolu mënuñu cee sori, parce que li tax nga dugal ko fa yaa ko xam. Mais ñun li ñuy seetaan ci télé bi, di toogandoo suñu mbokk yi, suñu yaay yi, suñu mag yi di ko seetaan, nay rafet. Ndax ëllëg moo tax.
Ndax ëllëg moo tax. Mais boo waxee, boo déggee dañ naan li ne ci dëkk yi rek lañ leen di wan.
Waaw, loolu moom amul werante. Li nekk ci dëkk bi kese la ñuy wane. Mais ñun nekkatuñu ñoo xam ne dañoo ñàkk xel wala dañoo gàtt xel. Ñun boo junjee rek dañuy xam fi nga bëgg a Loolu Yàlla nattoo nañu ko.
Dañuy xam fi mu jógee.
Te li nekk ci dëkk bi, su fekkente ne da nga koy wane, am na noo koy wane mën na defar, mais am na noo koy wane mën na yàq.
Mën na yàq.
Ndax booy seet tey, am na xale yu bari li ñuy def ak li ñuy dund, jëlewuñ ko fenn fu dul ci suñu télé yi. Bu ñu waxantee dëgg rek, yu ci bari ñu ngi koy dund ci suñu télé yi, suñu série yi nga xam ne mu ngi ci daw. Fa lañ koy jëlee. Li mu defar nag moo ëpp fuuf. Li mu defar moo ëpp fuuf, mais am na ci ay benn benn yoo xam ne li ñuy dund ci li ñuy seetaan lañ koy gisee. Kon bu ñuy def nañuy sóoraale ne am na ñoo xam ne dañuy xaar ku def, ñu jàpp ne looloo baax, ñu toppandoo ko.
Macha Allah, loolu aussi di leeral bu am solo ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye aussi du ma toog ak yow te du ma laaj tamit ci lan la sénégalais mën a xaaraat projet yi, parce que ah bi nga bi moom marqué na sénégalais yi. Lan la gars yi mën a xaaraat?
Waaw, maa ngi toog di taaxeerlu comme niñ ko waxee rek. Buñ déggee ni fii buñ fa demee wuti ji liggéey nañ ko am, parce que ñun acteurs yi wala ñun artistes yi, casting mooy suñu wut liggéey. Donc buñ ko déggee mu nekk casting boo xam ne jàpp nañ ne war nañ cee dem, incha Allah dañuy bàyyi li ñuy def yëpp dem ci. Incha Allahu rabbi tamit bis buñ ñu woowee tamit ci liggéey lañ ñuy proposé, xamaguñu ko. Danañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba mu gën a kawe yi ñu fi def yëpp. Incha Allah loolu la ñuy ñaan, te am nañ yàqin ni dinañ ko def, ndax ñu ngi ci liggéey bi saa su ne. Bu ñu paree ci tournage, ñu ngi dellusiwaat ci atelier bi di liggéey. Bu ñu paree ci tournage, ñu ngi ñëwaat ci di Douta Seck di liggéey. Donc ak n'importe quel personnage bu ñu proposé rek, pare nañ pour jox ko àdduna bi bañ kontaan.
Mais est-ce que mën nañ gis beneen image? Ndax image bu gars yi sénégalais yi wax moom, image bu bande bi, ndax Django mën na jouer beneen rôle bu dul boobu?
Bien sûr.
Mais Da nga ko assuré de.
lu leer. Tey am na sama grand julli, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Dañu mës a waxtaan, mu ne ma sénégalais yëpp ñu ngi jàpp ne comédie yëfu bandi rek nga mën. Or que Yàlla def na ci yow benn talent de comédie boo xamante ni c'est extraordinaire. Je fais du comédie comme tout le monde. Gars yi comédie dàq ñu ma comédie.
Comédie bi ñuy gis ci ay Saneex wala yeneen gars yi nii.
Wóor na Yàlla, wallaahi lazim, dàq ñu ma comédie. Xëy na nag nit mën na jouer comédie, nga gën a sentir kii wala nga gën a yëg kële. Mais kuy def comédie dàqoo ma ko.
Dàqoolu ko.
Amul, parce que wax naa la ko, nee woon nee naa la man xëyuma xëy rek ñëw. Dama ko def métier la bu ma jàng, boo xam ne dama ko tarbiyu, ànd ceeg ay góor Yàlla yu bari, ñu am luñ def ci ñun lu bari. Donc su ma nee la mën naa def comédie wala mën naa def drame, mën naa def tra Facette personnage yëpp mën naa ko interpréter.
Waaw. Kon mën nañ xaar un jour viendra Django indil ñu comédie bu saf-saf.
Ça dépend ci maison de production bi may recruter man. Parce que tamit gars yi souvent ñoom ñooy xaw a pénaliser acteurs yu bari, duñu mën a wane seen talent.
C'est vrai.
Da ngay def benn affaire, nit ñi jàpp ne loolu rek nga mën, ku lay woo ci loolu rek la lay liggéeyloo. Or que am na yeneen bagage yu nelaw ci ñun. Dañuy def comédie, yëpp la ñuy def. Yëpp, yëpp. Waaw.
Yëpp la gars yi def daal, bàyyiwuñu dara.
Man su ma doon liggéeyloo sama bopp, Sénégalais yi dinañ xam ne am na leneen ak leneen lu ma mën. Mais comme ñun dañ ñuy liggéeyloo rek, li ñuy liggéeyloo loolu rek lañ am sañ-sañu wane. Mais incha Allahu rabbi dinañ wan Sénégalais yi ne du loolu rek lañ mën.
Maman Fatou, ñu nuyu ko rek, sa yaay, sa yaay ci film bi.
Waaw, sama yaay kooku sama xarit la. Sama xarit
Ñu ngi koy nuyu bu baax, moom suñu xarit la moom tamit.
Ci projet bi lañ bokkee liggéey, mais nitu kese la. Sunu dernier jour de tournage, sunu fin de clap, man ak moom ay jooy lañ ko terminé.
Te aussi ngeen joué yéen ñaar lu am solo loo xamante ni xëy na nit ngeen koy dund aussi ba tey ci société bi.
Waaw.
Xolu ki ñaan wala soxor tax ñu yàq teraanga jàmbur ci fay nit ngir loolu bu defee mu sedd seen xol.
Dafa am. Dafa am, xëy na loolu da koo wane, mais liñ koy dund ci réew mi moo gën a bari. Doomu aadama.
Di si nit bañ di yàq ay teraangam.
Waaw, doomu aadama gis nga li mu moom wala li mu liggéey ba Yàlla jox ko wala moo xam nu mu ko mën a amee. Su dee nit nga, bàyyi ko ak moom, nga yéene ko ko. Ndax nit lii wërsëgam ak noo ko mën a jàppee mënoo ko koo xañ. Ak noo ko mën a jàppee, wërsëgam mënoo ko koo xañ, teraangaam aussi mënoo ko koo xañ. Kon soo bëggee noppalu, nit ki li ko Yàlla jagleel, jox ko ko te Yàlla rek tax. Nga yéene ko ko.
Nga yéene ko ko. Ñi jigéen ñi di wujjee Sénégal, jigéen ñi ni ñuy dundee wujj Sénégal.
Waaw.
Jàpp ne rayante la. Ak puusal ma toog, naka nga ko gisee loolu aussi?
Amul njariñ. Amul njariñ ndax ñun jëlee référence fu dul ci sunu kilifa yi. Ku mel ni sunuy kilifa Serigne Touba, Seydil Hadji Malick, Baye Niass, Mame Limamou Laye, ñun ci ñooñu la ñuy jëlee repère, te ñooñu ci kii ñu jëlee repère muy Seydina Mohamed. Kooku Yàlla dénkoon na ko juróom-ñeenti soxna. Te soxnaam yëpp kenn ku ci nekk dafa am cër bu mu la joxoon. Fiiraange mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Mais nañu rafetal. Te xam ne wërsëg, góor gi la Yàlla boole daf na la demal nga bokk ak moom wërsëg.
Te xale
Keneen ku ci ñëwit da ngay ñëw bokk si ci wërsëg bi rek. Kon wujje du dara. Jaamu Yàlla la boo xamante ni jaamu Yàlla collectif la rek. Nañ ko rafetal ñun jigéen ñi.
Ñu rafetal ko.
Jigéen ñi, waaw.
Te ñu ubbi seen xel nag, xam ne fi jamono toll moom c'est rare ñu gis góor gu am benn jabar.
Waaw, lu jafe la. Man benn laa am te xam naa tôt ou tard naa takk.
Jamono ji.
Marème Soda mu ngi may xool. Mu nekk jigéen bu baax boo xamante ni macha Allah. Aaw yëpp meloon ni moom, ñaareel buy ñëw.
Macha Allah.
Boo yaroo lépp day rafet. Macha Allah, noonu la ko Yàlla bindee, muy Marème sama soxna, sama xarit, sama lépp. Nit ku baax koo xamante ni tey fii ma toll nii su ma fi yegsee ginnaaw Yàlla.
Ndeysaan.
Moo tax ma yegsi.
Macha Allah.
Ndax amaana su ma doon fiiree wala su doon daf may génn mu may sonal ak yooyu, peut-être ni ma war a liggéey ak coono bi ma war a daj pour am li ma am du ma ko am.
C'est vrai.
Mais daf may jàppale, daf may soutenir.
Ndeysaan.
Des fois ma war a ñëw aw mu paas sax, mu génne xaalisam jox ma ma ñëw.
Ndeysaan.
Donc mention spéciale. Je t'aime.
Mention spéciale. Xam naa maa ngi doon tooñ jàngoo, mais fii du fi taxaat kenn. Yow yaay numéro un, yaay dernière. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax suñu soxna soos, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak lépp loo xamante ne mëbë ngeen ko, suñu borom fekk leen si.
Amiin.
Waxtaan bi neex na, am na solo, am na yeneen yu ñuy xaar. Dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu ñu jàll di tàggatoo, mon frère.
Kàddu cant lay nekk, kàddu remercier. Ku mel ni sunu président Pape Faye. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Sunu kilifa aussi tamit ñu ngi nii, Père Diop.
Père Diop.
Ñu ngi nii ñoom it macha Allah, kenn demul des. Grand Badara. Ak sama yaay maman Aminata Mbaye, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm sunu yaay yi nekk Arcos yëpp. Mënuñu tudd ñëpp, mais ku ñu gis rek faaw ñu tudd la. Ndax xam kër gi nu mu demee. Sama Fatma Mbuub mu ngi nii, ñoom maire Diop, sama yaay maman Jatu, ñoom maman Kou, ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Issa Laye moom it kenn demul mu des. Ñii kii ma la doon wax léegi sànq ba léegi, il faut mu toog fi, ñooñ la ma Yàlla nattoo.
Ndeysaan.
Maam Samba, Ousseynou, Idi. Ñoom laay àndal, ñoom ñooy suma xarit. Ñoom daanaka ñoom laay dundandoo lépp.
Micro.
Ñoom laay dundandoo lépp. Gars yi di def atelier yi tamit, nga xam ne tey damaa solu moo tax dew ma.
Demoo.
Mais maa ngi leen di ziar ñoom tamit bu baax a baax. Benn mi nga xam ne moo leen diriger ak mboolem ku fi nekk rek, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, di la ziare. Di ziar waa Pikine.
Waa Pikine.
Man ñoom rek laa am. Ñoom rek la ma Yàlla booleel. Ñoom rek laa bëgg.
Fa lañ ko naroon a defee, mais ni mu demee moo tax.
Waaw.
Ñëwuñu Pikine.
Situation bi moom moo tax ñëwuñu Pikine.
Dëgg la.
Waxtaan nañ ci mën a yow. Donc ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax autorités yi nekk Pikine. Nañ jàppale jeune artistes yi nekk Pikine.
Surtout.
Ndax soxla nañu ko. Artistes yi nekk Pikine soxla nañ ku leen jàppale, ñu wane seen i ay œuvre. Soxla nañ ku leen jàppale, ñu wane seen bopp. Ndax am na ay talent yu fa nekk, mais dañu amul ku leen jàppale. Mënuñu exercer seen métier. Donc damay woo autorités yi yëpp, jàppale leen. Du ma tudd turu kenn ndax man Sama bopp laa tal.
Dëgg la.
Dama leen di woor ñoom ñu ñëw jàpp.
Ñu ñëw.
Dañ cee war a jàpp. Donc su passé loolu, maa ngi nuyu sama waa kër yëpp. Sama yaay.
Macha Allah.
Samay soxna. Sama soxna, bala maa wax samay soxna ñu may jàpp. Sama soxna mais mën naa.
Waaw, temps yi takk suuf daa bëri ci réew mi de.
Samay jabaru mag ñu ngi foofu. Ndeye Sey ak Say Ndiaye ak sama grand frère yëpp. Ñoom Maxari, ñoom Mbay, donc maa leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Mais su ma ko Yàlla su dee may nga ma ko, ma sant sama benn mag.
Wallaay, jëlal, may naa la ko.
Sama benn mag boo xam ne dafa sonn ci man. Ndax bi sama papa décédé en 99, lépp loo xam ne war na si ñun rek, moom moo ko def.
Macha Allah.
Ndax dañu man sama papa bi may nekk tout tànk la génn àdduna. Mais Malick Sène kooku dafa taxaw ci sunu life lu bari.
Macha Allah.
Ndax bi sama papa di dund mënul dara. Moom moo fi nekk. Mooy joxe lekk, mooy joxe naan. Représenté comme papa. Bi fi paa bi jugee tamit dem, mu continuer loolu. Représenté ñu comme papa bu ñu jur.
Macha Allah.
Bu ñu waree lekk moom la, bu ñu waree naan moom la. Mu ànd ak soxnaam bu baax muy Yacine Sène. Donc Malick Sène dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu bàyyil ñu ko fi ba ci kanam, ba lim ñu lebal ñu fay ko lu ëpp loolu.
Amin, amin, amin.
Donc may gërëm ñëpp, mënuma lim ñëpp, wax dëgg fa Yàlla. Dama kontaan, mais am na koo xam ne nii tamit mënuma ko bañ a tudd. Ngir Yàlla bu leen ko dagg.
Déedéet, léppay dugg incha Allah.
Xabaan Gasama. Kooku dafa taxawu ci sama mbir lu baree bari bari. Macha Allah. Te bu leen Yàlla defalee jàmm, bëgg naa ngeen dem seeti ko.
Incha Allah.
Bëgg naa ngeen seeti ko, ndax bu ngeen ko seetee, xam naa ni fii ak benn wala benn at sax, incha Allah télé bi dina taxaw.
Incha Allah.
Man am naa ci yaqin.
Yow fii sa kër la, fii kon këram la.
Jeex na. Sëñ Xabaan Gasama, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla mu bàyyi la fi ba ci kanam a kanam.
Amiin, amiin.
Di leen wax waaj leen le 26 incha Allahu rabbi. Le 27.
Le 27.
Ci lay def gàmmoom bi.
Ci gàmmoom.
Casamance fële si Bukaawur.
Incha Allah.
Ñu ngi ciy woo Sénégalais yëpp ñu ñëw fa. Donc maa ngi gërëm àdduna bi yëpp. Maa ngi gërëm yéen tamit waa Sénégal Buzz. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen ñaanal aussi. Télé bi wala boog site bi fi mu toll, Yàlla na ko gën a Yàlla gën a yëkkati.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla def mu nekk télé boo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy bàyyi xel.
Amiin, amiin.
Ndax liggéey bi am na solo te it ñu ngi koy bàyyi xel. Di ñaan Yàlla tamit mu gën a rafet. Ndax macha Allah ñun lu rafetul duñ ci bëgg a dugg. Te macha Allah li ñu ci gis ni rafet na trop. Donc dañuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam.
Amiin.
Waa Sénégal Buzz ci kaw, ci kanam, ci lu baax. Waa Marodi ici aussi.
Waaw, kenn du ñoom.
Jaar ma gërëm leen.
Kenn du ñoom.
Suñ tuddee tey Django, ginnaaw Yàlla ñoom la.
Dëgg la.
Ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla aussi projet yi nga xam ne entamé nañ ko, Yàlla na Yàlla teg loxo bañ yeggale ko si jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin.
Django ñëw na, day dem. Après ñeneen ak ñeneen dañuy ñëw. Ñii ñëw it, Yàlla na Yàlla def si ñoom sutura bu kawe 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 kawe.
Amiin.
Di wax ne xam naa bala ngeen dem il faut ngeen toog xaar ndogu yi.
Incha Allah, amul benn solo. Jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221, seqoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Waaye jàpp naa ni waxtaan bi ñu seq ak moom waxtaan bu am njëriñ la, waaye di nuyuwaat bu baax rek ki nga xamante ni moo di frère am. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.